TikTok, waaw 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 waaw, kon TikTok. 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 Kon TikTok. TikTok, waaw waaw waaw, kon TikTok.
Yat bi. Waa, bii du sa bos, bii du sa bos. Cey Yàlla, nekk ak bopp de doy na lu ne. Ma sant ko borom de. Imaam, lan la? Xoolal sayat xale bi, yaayam moom xaj bi moo fi ñëwoon yóbbu ko, man yëguma ko. Ah imam, ma saa yu ma ñëwee bëgg waxtaan ak yow rek nga changé caractère.
Adja, ana Aïssa?
Mais Aïssa mu ngi ci kaw.
Aïssa nekku ci kaw.
Non, du fa nga jógee nga ma koy laaj.
Aïssa nekku ci kaw, ana Aïssa?
Mais waxal ak man ndànk, Aïssa bi may dem ci maa ngi ko bàyyi ci kaw. Fan la Aïssa war a nekk? Yow kay laay laaj Aïssa fu mu ne.
Mais yow léegi da nga dof wala jinne da la jàpp ah?
Waaw, mais yow Assane, man ngay waxee nii.
Mais da nga dof yow.
Mais Assane, yow xamoo sa bopp de.
Kan?
Yow Aïssa fan la war a nekk? Aïssa peut-être dafa dem ci boutique bi ci koñ bi.
Maa ngi yaakaar ne yaa ngi kontaan ci ni ma def. Yow ngay gën a naqari def ah. Wuy man ak yow tamit dama bëgg tey ñu waxtaan comme que yaa ngi tane. Maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, ñu waxtaan nag ndax wax jot na. Xam nga weer yi nga tëdd yépp taluma lekk, taluma naan, taluma dara ndax sa weer di. Waaye nag tey wax dafa jot. Sama taaw bi Assane, ñaata at gisuma ko.
Nga taxaw nag ma xam dafa la jinne daf la jàpp. Eh, man ngay waxal, xamal ki ngay waxal. Aïssa ci kaw laa ko bàyyi. Su génnee soriwul.
Déglu ma fii, déglu ma bu baax laa la wax. Danga may déglu. Dofoo, jinne jàpp la. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax. Mënuma la dénk Aïssa. Génn dem sama yoon, ñëw xool gisuma nga naa ma dugg na fii, génn na fii. Xoolal.
Eh, arrête laa la wax, arrête. Yow xam nga fu Aïssa nekk. Au contraire, yow laay laaj Aïssa.
Waaw, lan la imaam? Lan nga bëgg? Yow Yàlla damaa may ak yow njaboot, waaye man tamit na nga xam ne sama njaboot sa njaboot la. Awma lu dul benn bu góor. Ñaata at teguma ko bët. Toujours maa ngi daw ci li la neex ak li neex ci sa njaboot. Da ngay xam ne doom tamit reste. Saa yu ma yeewoo maa ngi daw ci sa bànneex, waaye yow sa problème yépp mooy man su ma tuddee Assane wala ma ne la nañ dem jàng ya nga ni dëj ba ëpp nit. Loolu nag ba kañ? Man tam sama doom maa ngi yëg ci sama xol ni dama ko war a gis. Benn doom bu góor ñaata at teguma ko bët.
Ah yow Assane, yow war nga waxee ak man nii. Yow yaay kan? Yow nga dem dugg ci sa dil ba pare, dil bi foiré, nga ñëw fii di ma amerde. Xoolal, man ngay waxal de.
Te xamante nañu bu baax man ak yow, xam nga bu baax may kan.
Wuy ma.
Dafoo jinne jàpp la.
Wuy ma.
Doo dem def sa dil. Xoolal, yow yaa may déglu, yow yaay noppi ne tekk ak tey déglu ma ba ma pare.
Ok, waxal. Ok.
Doo dem def sa dil ba mu foiré, dugal ma ci problème boo xam ne man xaw ma problème. Te ku xam sama bopp laa, toog benn place nga indil ma fii ay jeune fille yoo xam ne xaw ma fu ñu jóge, mu foiré nga ñëw di ma indil benn coow, ma indil benn coow.
Eh eh.
Falaa yem ak yow nag.
Li la ci dugal, déglu ma bu baax moo xam li la ci dugal génn wala ci.
Loolu nga yaakaar.
Gis nga Aïcha.
Loolu nga yaakaar.
Gis nga Aïcha, bis bu ma ko tegul bët, billaahi di nga xam ne man ak yow la. Da ngay dof, maa la gën a dof foofu, da ngay jaay complot.
Loolu la ñuy seet.
Ah, da ngay jaay complot.
Loolu la ñuy seet.
Di nga xam ne man nga ko sekkal.
Wala man nga ko sekkal.
Waaye yow yabaate buy bëgg a dee.
Wala man nga ko sekkal, man Adja.
Ah, dëgg Yàlla, man sonn naa, sonn naa, bëgg naa loola neex trop, mais sama doom ji tamit awma lu dul benn bu góor mu ni meng ci àll bi, mënuma fexe ba teg ko bët. Saa yu ma waxee ak yow tudd ko rek nga changé comportement. Loolu pour lan la? Te man ma jur ak yow ay doom, maa ngi am ak yow ay doom, sama doom sa doom la. Soo ko tegee ci yoon waruñu xam sax yow yaa jur Assane wala juruloo ko. Waaye yow saa yu ma tuddee Assane, même bi nga feebarul nga changé comportement. Loolu pour lan la? Pour lan la? Dinaa ko wëri de, dinaa ko wër ba gis ko. Li ma yëg ci sama xol, wëri sama doom ba gis ko rek moo ma ci mën a génne. Dinaa ko wëri nag, lu leer laa la wax.
Loolu la ñuy seet.
Xam nga li ngay wax yow?
Yow yaa ngi Yow yaa ngi doog a daj.
Est-ce que xam nga li ngay wax yow?
Da nga daan def, tey ngay doog a daj.
Ok.
Yow réew nga torop, yow réew nga, yow xamew ma la woon nii. Yow yaay kan?
Wuyu ma, wuyu ma.
Yow yaay kan?
Wuyu ma bu baax laa la wax.
Amul dara lu ma lay wuy, yow yaa may déglu. Doo ñëw sama kër indil ma say problème ba pare di ma amerde. Fa laa yem ak yow nag.
Ok.
Bëgguma benn coow te bu ñu ñaar ak ñett dégg.
Ok.
Lii yëpp nag waxoon nañ ma ko.
Ok. Ok.
Gëw ma ko, ma gumba tëxlu ne sama rakk nga. Mais nag dafa am fu mu yem de. Loo gis nag dafa am ay limite. Fa laa yem ak yow nag.
Xool nga ma. Eh eh eh, yow laay waxal. Xool ma bu baax. Gis nga, bu dee lii moo tax nga jaay Aïcha, bu dee lii moo tax nga dénkaane Aïcha, wala man ngay teg dil, ça va sauver avec.
Man maa Man Maa mag lii. Foo baatare rek ma kupp. Yow yaay kan? Yow yaa xamadi def sa dil, def sa problème, am say problème ba pare ñëw fii di ma amerde. Man lu may doy xaalis? Man damaa riis doog a juddu. Yebaate ba bëgg a dee. Nii ngeen di def ba ngeen ñëwee naan sama sœur, sama sœur, ndekete c'est faux. Ay problème yi neen.
Waaw, kan may fëgg nii buntu bi?
Maa ngi sonn.
Sant Yàlla.
Ana princesse?
Looy doy princesse?
Ana princesse laa la wax.
Ma ne looy doy princesse laa la wax.
Looy laaj lu mu koy doyee? Mi ngi fi wala nekku fi?
Loo koy doyee?
Ana princesse laa la wax, soxna si.
Yow mii boo demee princesse fu mu dugg yow xam nga ko, wuyu bandi yi ngeen doon.
Eh, man-
Ma ne ak sama doom laa la wax. Dama ne la sama doom laa la wax, fa la nekk laa la wax yow.
Am na lu may seet si.
Sama doom laa la wax. Fu mu nekk xam ngeen koy. Wuyu ngeen doon. Waaw. Princesse.
Allô, oui.
Amina, naka def?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant.
Booy bi defal naa ko bagage bi, jàpp naa ko de.
Ah bon?
Waaw, ñu ngi ci biir.
Ok.
Ok, waaw. Léegi mission accomplie ah.
Am problème.
Ok. Yow bul wax dara. Ok.
Takk nii nag.
Eh, loolu du looy lijjanti yow.
Kii du mala de.
Eh, dama ni du looy lijjanti. Li nga ma defoon, li nga ma santoon laa def.
Tekki kii du mala.
Tekkiwuma ko. Kaay fii. Sa money.
Allo, oui. Dugalal ma li ma la waxoon. Ok.
Gaal waaye dama bëgg a dem.
Doo tey. Xoolal sa téléphone. Hee. Ani boy?
Li nga ma santoon def naa ko, jeex na.
Hee, sama money laa la jox. 24 heures laa la may.